Marème bul jooy. Marème bul jooy.
Sarr mi ngi noonu ci loolu.
Maa ngi nii rek.
Am na loo ma waxoon de.
Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Yaa ngi am jàmm.
Sant Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, sant Yàlla bu wér. Barke Seydina Muhammad.
Ban yëg-yëg Ban yëg-yëg?
ma ñaanal. Tey dama yeewu, maire yëpp ñaanal ma ne ma ndam rek ngay dem. Léegi laa toog wàcc si suuf di jooy, maire bi na ma yéegal ci kaw, ndam ngay am. Prince kii jàmbaar la.
Mais combat Ndeysaan.
kii dafa ma bëgg. Kii jàmm rek laa ko yéene. Prince ku ko yéene lu bon yàlla na këpp sa kaw.
Tey ni mu bëree noo gisee?
Prince booy jàmm rek lay am gaañ, sama xol dafa sedd. Xam nga lu tax? Ñu bari dañoo taxaw ba si ay mbër di xeex Prince.
Ndeysaan.
Barki Seydina Muhammad, ay mbër di xeex Prince.
Ndeysaan. Ndeysaan, dañuy bañ. Sarr mi ngi noonu ci loolu.
Maa ngi nii rek.
Am na loo ma waxoon de.
Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Yaa ngi am jàmm.
Sant Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, sant Yàlla bu wér. Barki Seydina Muhammad.
Ban yëg-yëg Ban yëg-yëg?
ma ñaanal. Tey dama yeewu, maire yëpp ñaanal ma ne ma ndam rek ngay dem. Léegi laa toog wàcc si suuf di jooy, maire bi na ma yéegal ci kaw, ndam ngay am. Prince kii jàmbaar la.
Mais combat Ndeysaan.
kii dafa ma bëgg. Kii jàmm rek laa ko yéene. Prince ku ko yéene lu bon yàlla na këpp sa kaw.
Tey ni mu bëree noo gisee?
Prince booy jàmm rek lay am gaañ, sama xol dafa sedd. Xam nga lu tax? Ñu bari dañoo taxaw ba si ay mbër di xeex Prince.
Ndeysaan.
Barki Seydina Muhammad, ay mbër di xeex Prince.
Ndeysaan. Ndeysaan, dañuy bañ. Sarr mi ngi noonu ci loolu.
Maa ngi nii rek.
Am na loo ma waxoon de.
Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Yaa ngi am jàmm.
Sant Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, sant Yàlla bu wér. Barki Seydina Muhammad.
Ban yëg-yëg Ban yëg-yëg?
ma ñaanal. Tey dama yeewu, maire yëpp ñaanal ma ne ma ndam rek ngay dem. Léegi laa toog wàcc si suuf di jooy, maire bi na ma yéegal ci kaw, ndam ngay am. Prince kii jàmbaar la.
Mais combat Ndeysaan.
kii dafa ma bëgg. Kii jàmm rek laa ko yéene. Prince ku ko yéene lu bon yàlla na këpp sa kaw.
Tey ni mu bëree noo gisee?
Prince booy jàmm rek lay am gaañ, sama xol dafa sedd. Xam nga lu tax? Ñu bari dañoo taxaw ba si ay mbër di xeex Prince.
Ndeysaan.
Barki Seydina Muhammad, ay mbër di xeex Prince.
Ndeysaan. Ndeysaan, dañuy bañ. Sarr mi ngi noonu ci loolu.
Maa ngi nii rek.
Am na loo ma waxoon de.
Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Yaa ngi am jàmm.
Sant Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, sant Yàlla bu wér. Barki Seydina Muhammad.
Ban yëg-yëg Ban yëg-yëg?
ma ñaanal. Tey dama yeewu, maire yëpp ñaanal ma ne ma ndam rek ngay dem. Léegi laa toog wàcc si suuf di jooy, maire bi na ma yéegal ci kaw, ndam ngay am. Prince kii jàmbaar la.
Mais combat Ndeysaan.
kii dafa ma bëgg. Kii jàmm rek laa ko yéene. Prince ku ko yéene lu bon yàlla na këpp sa kaw.
Tey ni mu bëree noo gisee?
Prince booy jàmm rek lay am gaañ, sama xol dafa sedd. Xam nga lu tax? Ñu bari dañoo taxaw ba si ay mbër di xeex Prince.
Ndeysaan.
Barki Seydina Muhammad, ay mbër di xeex Prince.
Ndeysaan. Ndeysaan, dañuy bañ. Am jàmm.
Alhamdulilah.
Yaa indi Modou Anta tey?
Déedéet, déedéet.
Da ngaa ñëw seetaan si rek.
Damaa seetaan si rek.
Nan nga gisee làmb ji?
Làmb ji war a mën a neex la daal, buñ ko tegee ci yoon. War naa mën a neex. War nañu mën a xeex, war nañu mën a bëre mu neex, ndax ñaari xale lañu. Waaw, te ku ci ne def nga dara ci làmb ji ba ñu xàmmee la. Waaw.
Modou Anta tey nan la war a mën a bëree?
Lu mën a bëree, ah, bu doon mën a bëre bu gaaw laay bëre te ci suuf laa koy bëre bu doon mën a. Waaw, parce que moo ko sut laf bu song ak moom ca kaw di yeexal bëre bi, mën na am kii sut ko te bu ko takkee bu ko yëkkatee mën na am problème. Waaw, bëre bu gaaw te ne ci suuf daal bu doon mën a moom laa koy wax.
Bu dee presse lan la war a mën a bëre?
Bu dee presse mooy jox ko distance xaar ko, ndax ndaama booy bëreeg moom doo ko sës, da nga koy jox distance xaar ko, bu décollé nga gis ko. Loolu daal laa xam ci combat bi, noonu la ñu war a bëree.
Ndeysaan, kookoy Père Djibori.
Waaw, Kalameer gañ Fatma, ñu ngi kontaan ci yow, gëj laa gis lool, gëj laa dégg nag, mais Yàlla baax na, Yàlla defal ñëpp jàmm, defal ko Sénégal gépp.
Gëj nañoo gisante kay. Allahumma amin.
Ah, di sant dolli ñaan Gaston borom bis bi, Yàlla gën ko dolli ay yërëm, jéggal ko, woyofal suuf ci kawam. Jërë ngeen jëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf papa.
Bu baax. Waaw, Fils de Tigre mi ngi nii, mais moom da ngay tere caméra yi quoi, moo tax.
Fils de Tigre dañ koy nëbb.
Waaw.
Mais yaa ngi am jàmm.
Waaw, daa am si benn liggéey bu ñu nekk rek.
Ndeysaan.
Waaw, bu soobee Yàlla, bu sottee rek, incha Allah lépp dina kii. Waaw.
Sa combat ak Ardo kañ la?
Combat bi la 14 juin la. Waaw, 14 juin la, di woo waa Fass, waa Dakar, di woo ñëpp. Waaw, di leen tàllal sama loxo bu baax a baax. Waaw, di ñaan Yàlla may ñu ndam bu baax. Waaw, incha Allah.
Mais ci biir loolu nga amaat beneen révélation ah.
Waaw.
Ndax dun dafa génn ñu ne doomu Tafa Gueye la, coow li bari. Sa jumeau ñëw muy Fils de Tigre.
Waaw. Waaw.
Loolu nan ngeen koy dundee?
Waaw, li ñu koy dundee comme ni ñu dundee ak yeneen mbër yi rek. Fils de Tigre moom cëram moo nekk si làmb. Waaw, dafa ñëw pour jël si ko, di ko ñaanal bonne chance. Waaw, di ko wax ne làmb amul secret. Waaw, liggéey jëriñu la rek. Waaw, te mi ngi liggéey bu baax, mi ngi liggéey bu baax a baax a baax. Waaw, di ko ñaanal jàmm rek.
Mais soo déggee ñu naan mbër wees wees la, français la, xam nga dañ koo forcer bëre bi, loolu nan nga koy déggee?
Waaw. Waaw, loolu day fekk xamuñu ko rek, ndax Fils de Tigre man ak moom ñoo juddoo, ñun ñoo juddoondoo. Waaw, day fekk xamuñu ko, mais amaana moom mënul tontu ñëpp, mais bésam bu ñëwee incha Allah dina tontu. Waaw, ndax du français, jegewul français. Waaw, mais waaw, mun na bëre, ndaanaan la, doomu Moussa Wagué di nga laaj ndax mun na bëre.
Mais mën na bëre. Dëgg la.
Waaw, doomu Moussa Wagué da ngay bëre. Waaw, kooku su bëriwul dee.
Mais coow làmb ji bari na, dañ koo forcer, mais loolu nan nga koy déggee?
Non, du forcé, booy bi moom moo nekkoon fii dem kaaw ba dem ba bëgg bëre, ñibbi siwaat bëre. Waaw, deret la yëngu rek. Waaw, di ko ñaanal jàmm nag bu bëri.
D'accord.
Waaw.
Fan Fass mi ngi commencé neexaat.
Waaw, day neex te day gën a neex incha Allah. Waaw, day gën a neex. Waaw, di ñaanal mbëru Ndakaaru yëpp, ñoom Ibou Afia, ñoom Diène Kaïré, Double Moteur, ñoom ñëpp di leen ñaanal ndam, Ada Fass ak ñoom ñëpp. Waaw, di ko ñaanal sama bopp tamit. Waaw, 14 juillet.
Te damay ñëw jël si la.
Waaw, baax na, dafa loolu maa lay xaar. Ah, ca Fatou.
Ok, jaajëf.